Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, dóor na. Diop 2 dóor na. Mor a ngi dóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi dóor ci suuf.
Waaw.
Da koy dóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu Yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca Arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye Production.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral daayira Moustarchidine wa Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Tey nag ñu ngi fi si Parcelle. Tey nag moom suñu paree dañuy football. Ah, maag Serigne Ndiaye, il faut que ñu football, ñu xool ba xam maa moom ko mëne. En tout cas di ko jaajëfalaat bu baax a baax ndax solo nañ ko trop moom Serigne Ndiaye. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom mooy combat Modou Lo ak ki nga xamante ni moom mooy Siteu. Gannaaw na bañ defee seen face to face, bari na coow, face to face boo xamante ni tarkal la. Dañ koy bàyyi ba nuyoo, ñu waxtaan ak moom. Ñu ngi lay ziar, Serigne.
Fatma Dia, ñu ngi lay nuyu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, dañuy sant suñu sëriñ, Sëñ Saliou Mbacke, di ñaan Yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem. Di nuyu Sénégalais yëpp, fu Sénégalais nekk rek ci àdduna bi, ci diaspora bi, di fa dem, di la tàllal suñu loxo, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di jaale suñu waay daawlo yi, di ñaanal suñu waay daawlo yi, Yàlla na leen Yàlla jéeram te jégal leen, suuf oyof si kawam. Di ñaanal ñi fi des, Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi seen kanamu njaboot gi ba ci kanam a kanam bañ fekkee lépp.
Nuyoo bi am na solo. Dañuy njëkk nag ci li nga xamante ni mooy Modou Lo ak ki nga xamante ne moom mooy Siteu. Seen côté préparation fa leen toll?
Ñun pare nañ fànn.
Nga ni?
Pare nañ.
Ci ban fànn?
Ci fànn yëpp pare nañ de. Bu doon tey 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 ñu wàccoog moom, ñu jël beneen avance bu soobee Yàlla.
Yaa ngi ci sa xel mi ngi ci beneen.
Waaye bu baax kay, ñu war a tëj saison bi, jëlaat meilleur lutteur bi. Meilleur lutteur bi dama bëgg ñu doubler ko, jël ko 3 ans yu tegloo waaye.
D'accord, ngeen ne pare ngeen. Ñu gis Modou bi ñu doon gis coow li bari, Modou bi ñu gis bi bëreel Ama Baldé, Modou bu bëreeg Boy Niang, Modou bi moo gën a pare. Loolu nan nga koy dégg?
Waaw, mais bi ñu bëreeg Boy Niang ba léegi, ñun lam mooy suñu gagne-pain. Ñuy ministre bi xëyee sol costume am, dem bureau am, valider ay contrat am, defar ay dossier am, valider, signer dossier am, def ci cachet am. Ñun noonu la ñuy xëyee sol équipement bu rafet, dem ci salle yi entraîner, buñ paree dem ci géej gi entraîner, parce que mooy suñu gagne-pain waaw.
Ñu gis da ngeen a jël Siteu, coow li bari, combat royal, gars yi doon leen tiital tarkindaa yi, mais ngeen def seen première face to face dal, Siteu def ni mu doon def, Modou roube. Mais deuxième face to face bi ñu gis ne Siteu mayu leen dara. Mais deuxième face to face bi gis nañ yéen doon roube tarkindaa yi, lan moo tax?
Non, ruube wuñ de, ñoom jàpp ak joxe la rek, da ngay am njaay joxal jóob rek. Waaw, buñ jo waxee jox ñu, ñu wax jox leen rek, waaw.
Mais deuxième face to face bi Siteu wane na boppam.
Non, wane na boppam, loolu la ci am. Lim ñuy def nii la ci am.
Wax ji.
Wax ji la ci am. Lu leer laa la wax, wax ji la ci am.
Wax ji la ci am.
Waaw.
Nga ne wax ji la ci am.
Xam xam bu baax fi ñu jëm ak ñeme ko bu baax it.
Mais gis nga Siteu?
Ay yow, man damaa gis Siteu, man Modou Lo laa gis de, Fatma Dia.
Gis nga état physique bu Siteu?
Waaye lii day état wu dara.
Nga ne lan?
Booy ñaa ko gënoon taxaw fuuf.
Siteu indiwul état.
Waaye na dem liggéey waat, yokkaat doole.
Serigne Ndiaye mi day kaf wala?
Non, lii dama ko xeeb, na dem liggéey ji waat, yokkaat doole.
Siteu indiwul doole.
Waaye na dem liggéey ji waat, yokkaat doole laa la wax, li mu yor ni dama ko xeeb. Bu baax sax.
D'accord, mais tey ci côté performance, loo may wax si ñaari mbëri?
Non, Fatma Dia, ku gis keroog bi ñaari mbër yi taxawee di nga xam ne ñun liggéey nañ. Mooy def nañ, liggéey nañ, léegi ñun ci liggéey lañ nekk chaque jour te duñ ci jug. Chaque jour bu ministre bi, li ma la wax rek, buy dem bureau am di xëy, ñun ñu ngi xëy di liggéey ji, waaw.
Mais da nga ne Modou Lo, da nga ne Boy Niang ak Ama ñoo gën a xotteeku, mais loolu fan nga koy teg?
Non, Boy Niang ak Ama, waxuma moo ko gën a xotteeku de, maa moom. Ñoo ko gën a xotteeku fuuf, waaw.
Ah, yéen gën a xotteeku.
Waaw.
Mais adversaire yooyu ngeen bëreel mooy ñaar ñooñu, Ama ak Boy Niang ak Siteu, ban moo ci gën a métti préparation?
Ñoom ñett ñëpp a yam ci ñun. Dama jàpp ni ñoom ñett ñëpp combat la rek. Bu ci nekk rek, mais préparation yi ñoo dul bokk.
Bii day laaj nga dugg ci terrain bi, comme exemple terrain munu foot bi, préparé ko ci. Bii dafa laaj nga dem ci géej gi, bii dafa laaj nga tukki. Te boo xoolee suñ combat mujj yëpp tukki wuñ, fii lañ ko préparé, am nañ liñ bëgg yëpp. Yeah.
Dégg nañ tarkindaay ñi ci ëpp dóor mu daan la ñu indaale, loolu nan nga koy déggee?
Waaye seen xalaat la ñuy wax rek, seen xalaat la ñuy wax rek. Seen dóor mu daanu boobu na moytu ñu këpp seen kaw rek. Non, lu leer laa la wax.
Ngeen këpp seen kaw.
Seen dóor mu daanu boobu ñuy wax, nañ moytu mu këpp seen kaw ñoom.
Dóor Siteu mu daan.
Waaye Fatma Dia ma mën ko dóor mu nelaw, nga naan ma daanu. Ma mën ko dóor mu yeewu jee jàmm gën.
Siteu yeewu jee fa.
Ne ko tépp ku mu nelaw, jàmm gën lay yeewu jee, munu ci dara. Waaye bu xeexee ma dóor ko mu daanu. Bu xeexee ma dóor ko mu daanu, bu bëree ma daan ko jël bu Sénégal gi yëpp di waxtaan.
Su bëree.
Waaye yow, Siteu ñemewul bëree ak Modou sax.
Lan moo tax nga ne ñemewul
Siteu wax ji la ci am. Neexal ay supporters am, di leen naxee paquetu biscuit, waaw.
Combat bi ñu gis lim ko jaral, mu dem entraîner, ñëw, tarkindaa yëpp macha Allah kontaan. Te dégg nañ Père Max li mu wax, li ngeen foog yéen amul ci combat.
Moom li ñoom li ñu foog moo amul. Li ñu foog ci combat bi moo amul. Combat bi saa yi combat la buñ fonk, buñ bëgg sax.
Mën naa nekk combat bu gën a yomb seeni combat.
Waaw, mën na nekk.
Mais ci fan lay nekk?
Mën na nekk ci kaw mu taxaw.
Siteu kay day taxaw, du daw.
Non, du taxaw de.
Siteu daa mës a daw.
Du taxaw. Ah waaye combat mu mujj bi taxawul. Wax jee fi nekk rek, taxawul. Ah.
Ngeen taxawul.
Taxawul benn yoon. Combat mu mujj bi fan la taxawee? Te combat am ak Papa Sow sax taxaw.
Te moom nee na làbbaliwaat.
Combat am ak Papa Sow sax taxawul. Papa Sow ko dàq songu ko, ah.
Mais dafa jàpp ni yéen combat bi Siteu, kon li nga wax da nga wax jërëjëf, amu ci bëre, amu ci.
Amu ci dara, amu ci dara.
Kon lan moo tax mu jël ko?
Wax ji rek la ci am.
Waaw, ñoom nee nañ Siteu bu nekk roi des arènes du leen bett.
Te wax ji lu mu gën a bëri muy gën a metti ñoom.
Mais jàpp nga ni Modou mën naa xeex ak moom ba pare kon ni mu def ak ñee?
Waaye Siteu, déggoo li ma la wax, bu arbitre ne par bu ko neexee ñu samp jaaga yi laa la wax. Ay mbokkam dañ koy jàmm gën lañ koy yeewee.
Mais ñi defar seeni couronne nga.
Waaye fii Ama Baldé defaroon na fi couronne, Boy Niang defaroon na fi couronne, ñun 2015 defaroon nañ fi couronne te dañoo ñibbisiwaat rek.
Defar couronne taxut a yor couronne.
Waaye defar couronne taxut a yor couronne de. Waaw yow, couronne bi 2015 laa njëkk a defar couronne, teg ko sam bopp bi mu rafet. May imaginer ndakate woo defar couronne taxut a yor couronne.
D'accord. Ñu gis Modou, ban chance la gis nañ ni ñaar yi mu am ci booy yëpp da ko réussir. Kon li ma laaj dem Père Max, combat Siteu yi mu tay mu dee yëpp, donte échec na ci, mais gis nañ combat bi li Père Max, li ma laaj Père Max, mu ne ma combat bi ci lay réussir te mooy daj dëpp.
Waaw, mais combat bi Père Max suma père la demee, combat bi père lekk sa pourcentage rek, na nga reer ci pourcentage bi bu baax balaa ngaa dem stade bu soobee Yàlla.
Mais ñun confiance bi ngeen di dégager, yéen ngeen jàpp da ngeen li tax moo tax ngeen yombal combat bi?
Billaay yombaluñ ko, dañu xam ne làmb la ñu am, mais làmb tamit ñun dañu am confiance ci suñu mbër parce que dafa pare. Fatma Dia, li des yëpp dañuy mottali.
Pare mystiquement.
Dañoo pare, dañoo pare, fàtte nañ fépp, waaw.
Mais est-ce que xam ngeen tarkindaa bi Siteu?
Fàtte nañ fépp, di lancer waat appel naan gars yi fàtte nañ fépp. Gars yi xam nañ ñi may wax bu baax, fàtte nañ fépp. Waaw, dañuy toog benn combat bi des benn 6 mois nii ñu bàyyi buntu yëpp mu ubbeeku, mais bu desee 2 mois, 3 mois, fàtte nañ fépp. Ñi daan ñëw nañ toog, fàtte nañ fépp.
Fi daan ñëw.
Waaw.
Mais tey fan yi gis naa bari woo leen de.
Non, fan yi bari Bari wuñu, waaw, dañoo wét comme ni ngeen koy waxee yéen journalistes yi, dañoo wét.
wàññeeku. Wéet bi ci ban cadre?
Ah, yéen a wax dañoo wét kat.
Non, fan yi kay di ngeen a wéet, yéen bariwutoo leen quoi.
Mais wét lan mooy wét en fait?
Ah, ñi daan gis gisatuñu leen.
Ñi ngeen daan gis comme kan?
Moom plus particulier gis nañ ki nga plus particulièrement du moins gis nañ ki nga xam te ne moom mooy Papis, seen frère, seen yëpp. Combat Modou yëpp da daan taxaw. Ñu gis ni coow li bari na kër Papis, Modou daf koy écarté, Papis sortie bi def ci Siteu la ko Modou mere, coow li bari na, mais loolu nan nga koy dégg?
Non, dañuy sóob. Papis dafa dem Italie en fait, bëgguma woon sax révéler. Waaw, dafa dem Italie, dafa dagoon billet, jàpp ni billet bi day ñëw après signature bi la, billet bi lañ koy ok far Yàlla ñu ok billet bi ci diggante bi, ci jeudi bi xaw ma vendredi bi mu dem. Waaw, kon en fait loolu dañ ko ciy ñaanal, dafa li mu fay lijjanti ji, Yàlla na ko Yàlla sottel ba mu ñibbisiwaat.
Mais ñu gis Papis, lépp lu Modou daan xewle moom day nekk ci wàllu Modou pare soog a nekk ci boppam.
Mais xam nga tey jii Jamono day soppeeku. Nit ki da ngay màgg, yor soxna, yor njaboot, di joxe dépense. Am na yoo xam boo ko gisee wala nga dégg ko, da ngay dem nekk ci. Parce que nit ki, non, parce que lii du combat, li signature la rek, face to face la, après da nga koy seetaan.
Mais tamit ak lu mënti xew.
Papis, en fait dañ doon dem ñun ñëpp, mais ñun ñëpp benn lañ, ku jiitu rek benn la, moom lañ daan jiital. En fait moo nekkoon xale bi, moo nekkoon jeune bi. Ñun noonu la ñuy àndee. Ñun chaque jour ki ci gën a nekk xale la ñuy jiital. Waaw, jox ko responsabilité yëpp, parce que tey ji moom li muy mën ñun duñ ko mën. En fait moom li muy mën ñun duñ ko mën jamono jooju, te jamono jooju yorul soxna, yorul dara. Ñun ñi fi nekkoon ñëpp am nañ soxna, te léegi dafa yor soxna, yor njaboot, dépense war ko, couche war ko, leneen war ko. Waaw, xam nga bu amee lu mu dem gérer da koy dem gérer ji. Man merewu ma ko ah.
Mais am na sortie bu mu fi defoon, sortie boobu ñu ne moo yàq lépp, le fait que li mu wax ci relation ak Siteu. Papis nekk xaritu Siteu, nekk xaritu Modou Lo, est-ce que tamit loolu xawu leen a gêné tuuti moo ngeen tam?
Loolu gêné wu ma man mi.
Mais sortie boobu mu def sérieusement, en tant que xarit, en tant que lépp, am na lu mu la def.
Non, parce que tey jii Papis bu dem bu kenn munul wax, mu munul xëy suba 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 dem jàppale ji Siteu, munul nekk, c'est impossible. Modou Lo nag ñu la ko ñëpp xamee, xarit ak ki nga xam ki tax ñëpp xam la bokkul.
Lan mooy différence bi?
Parce que Modou moo tax tey jii Papis tur bu mu am ci àdduna, Modou tax mu am ko. Ku ko xam ginnaaw Yàlla, Modou tax nga xam ko. Kon ki tax ñëpp xam ma ak xarit du ma ko weccoo, du ma leen sax boole. Xarit day xaar. Papis, Modou papaam la, papa ak doom la. Ku ciy wax na nga ci wax loo xam. Jotewuñu dara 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 dara. Suba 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 bu waree ñëw day ñëw.
Mais moo tudd ko.
Dul kenn. Da nga dégg combat bi, signature bi, mu tudd ci ñu bëri. Da nga dégg mu tudd tur yu bëri. Xanaa biñ koy jox meilleur lutte bi, meilleur lutteur bi sax, déggoo mu tudd ñu, déggoo mu tudd ci kenn ci ñun ñuy ànd ak moom. Famem la gërëm, déggoo mu tudd ci kenn, parce que ñun ànduñoo ak moom ci loolu. Ñun dañuy ànd ak moom ci Modou Lo, que Yàlla moo ñu boole ak moom.
D'accord, mais tey ñu gis ni.
Ànduñoo ak moom ndax star la, ànduñoo ak moom ndax vedette la. Suñu gisee ñun ñooy yem benn, nous sommes même pied d'égalité, ñooy yem benn. Bu ñu waree kaf dañuy kaf, dañuy ree, dañuy def. Mais fépp fu ñuy dem ci àdduna, moom mooy star bi. Waaw, mais bu ñu toogee suñu biir, moom nekkul star la, moom taalibe la, sëriñ yéeng ci kaw, parce que dañu am ñu ñu mag. Mais fu ñuy dem ci àdduna nga xam ne fii moom la, c'est lui, moom mooy star bi, mooy vedette bi, mooy lépp.
Kon ñaan Papis daw làqu la wala loolu?
Non, Papis du daw làqu. Papis doomu parcelle la. Dan lay daw làqu pour lan? Doomu parcelle la, nañ bàyyi loolu. Jotewuñ dara, billaay wallaay.
Modou écarté wu.
Modou du écarté kenn. Bi mu daay bëri ba léegi, boo gisee koo gis nekkatul ci ginnaawam, dafa voyage yi wala mu dem feneen. Mais Modou du écarté personne. Loolu moom, pour vous dire vrai encore, kuy xaar Modou écarté la doo ko gis, wala mu ne la toogal doo ko gis.
Yàgg ngeen bëre combat royal, mais ak façon bu nekk ak da ngeen koy bëree ci combat royal yi, ndax gis nañ tamit Modou Lo li mu wax, ay rakkam lay may chance, ñi bëreewul woon loon bëre, ñi ci des dañuy xaar. Mais ba tey est-ce que foofu mu nekk ba tey yéen a ngi foofu?
Tey lañ ci gën a nekk kay. Ñi jege couronne bi ñëw pour xëcc bëre si combat royal, suñu Yàlla mayee ndam, ku ci ñëw ñu bëre ak yow.
Ñi jege couronne.
Waaw, ñi fi des ñu bëréwul, ku ci ñëw, ku ñu Yàlla booleel.
Ay Sa Thiès, Tapha Tine.
Waaw, dañ Modou dafa war a bëre ak ñoom ñëpp.
Ah, yow d'accord nga ci?
D'accord naa kay.
Mais Balla Gaye?
D'accord ma.
Lan moo tax d'accord Balla Gaye? Wala dafa xam seen sarax?
Non, ba sarax du sarax, parce que tey jii actualité du Balla Gaye Modou Lo. Actualité lamb guddiñ toll nii du Balla Gaye Modou Lo, grand contre petit bu saf sàpp la. Ku Yàlla jox li nga yor nag, nga xool, ñu xool après li nga yor. Mais tey jii Balla Gaye Modou Lo, Balla Gaye Lac de Guiers, Balla Gaye Eumeu Sène, Modou Lo Eumeu Sène, Modou Lo Lac de Guiers, Modou Lo Gris Bordeaux amatul sens. Parce que tey jii boo xoolee ñoom ñëpp seen benn tànk mu ngi ci biti, benn ngi ci biir. Comme ñi nga xam ne benn ngi ci biti, benn ngi ci biir, nañ bëreeg ñu bëreewul loon. Sa waay fii ndab kenn mënu ko ñidd, kenn mënut a bëreeg ñëpp, kenn mënut a bëreeg ñëpp, kenn mënut a daan ñëpp, amul.
Mais le fait que Modou nekk roi des arènes ba tey, léegi dafa jël titre roi des arènes teg ko entre moom ak Siteu. Tey coow li barki dem maa ngi dégg Lamine di ko nuyu au passage, mu wax ne carrément dégg nañ ba tey affaire combine, dégg nañ Modou li mu tontu foofu. Mais est-ce que sérieusement ñi ne da koo bëgg a céder couronne bi ki nga xamante ni moom mooy Siteu? Dégg nañ nag moom mu ne même fo sax bëggul perte.
Xanaa Yàlla ñëw ak ndogalam. Man mii di wax ak yow, fii laay fréquenté ci gi Même bu may foo sax bugguma perte. Ñëpp xam nañ ko. Dem fii laa doon football match. Bugguma perte. Bugguma sax ku ma gagné. Match ni laa fi génnee kay wala ma gagné la. Waaw. Perte kenn buggu ko. Jamais.
Soo déggee coow li, combat bi defoon na benn stand by ba tey, promotion bi dem na, dégg nañ coow li dafa des, Mansour dafa war a signé kii, war a signé kii, mais loolu na nga koy dégg?
Signé comme kan, comme kan? Man xam nga man bu may laaj da may laaj comme.
War a signé comme supposons 2STV, coow li bari na. Keroog après face to face bi, Mansour mënul dépenser ay millions, xam nga dafa war a boole tamit 2STV ci contrat yeeg yooyu, mais loolu nan nga koy dégg?
Waaw, mais Fatma Dia, Sénégal léegi dafa bëri ay télé. Y a 2S, y a RTS, y a TFM, y a Sen TV, y a ITV, y a RDV, y a beaucoup de télé, y a beaucoup de sites. Est-ce que mën nga signé ak ñëpp? Ki nga signé kay mooy fexe moom tamit mu dem defi partenariat ak yeneen télé yi, jéem leen jaay li mu yor, ñu xool niñ ci liggéey. Mais Sénégal en fait da ngay gis ma signé ak Fatma Dia benn contrat, signé ak exemple Bokar bi fi jógee léegi benn contrat, mais Fatma Dia laa njëkk a signé. Mais Bokar bu mu am kilo wu rëy dem vers Fatma Dia pour demander ko antenne bi nan la ñuy fexe ba liggéey, parce que tey jii boo ko liggéey ci sa développement, yow ci sa développement image la. Boo ci bokkee yaa ngi yóbbu, yaa ngi may sa télé beneen promotion. Tey jii taxes yi nga xam ne état mu ngi leen koy teg, tey jii boo ci liggéeyee mën nga ci am ay publicité yoo xam ne dañ ko def ba de ce fait que yow bu ëllëgee yow état taxe bi mu la teg day fekk yow yaa ngi en mouvement, am nga loo fayee say taxe ak lépp. Waaye mais en fait ku ci nekk da ngay jàpp ni bu sama morom amee rek waruma dem vers sama morom. Déedéet, image boobu yow yaa ko soxla parce que archive lay doon après ëllëg pour yow, pour nga koy nettali ñeneen ñu ko fekkeewul. Mais gisoo ñun Sénégal dañoo rafle archive, dañoo rafle archive. Waaye tey jii bëri na xale yoo xam ne tey jii ñu ngi seetaan ancien gloire yi, mais doo leen gis ñu seet ñu teg benn combat ancien gloire, xamuñu leen. Tey combat Maam Gorgui Ndiaye doo dox ba gis ko, combat Mbaye Gueye dootoo dox ba gis ko, ay très rare nga ciy gis yu ndaw yi noir blanc. Mais archive yooyu noonu tubaab dafa fonk archive, kon ñun nañ fonkaat suñu archive yi ñu yor pour ëllëg buñ koy nettali. Yeah.
Combat Modou Lo ak Siteu, mën nañ ci mën Modou Lo mën na cee bëri combat bu gaaw.
Waaye bu gaaw laa la wax, déggoo li ma la wax, wax naa la ko ñetti yoon. Arbitre mën na ne pipe, mën na ko tàcc ko mu nelaw.
Mën ngeen ko def prib dip.
Waaye yow prib dipp kay ñu xooli leneen. Xam nga jo combat bi kafuñu ci dee. Waaye maa ko mën, maa ko ëpp doole.
Modou moo ëpp doole Siteu.
Billaahi maa ko mën, maa ko ëpp doole. Wax jee fi nekk nii rek.
Te ngaa moytu bala ñu laa vaar.
Man bañu ma ku ma vaar, maa ko mën, maa ko ëpp doole. Bañu ma ku ma vaar laa la wax, maa ko mën, maa ko ëpp doole. Xanaa Yàlla ñëw ak ndogalam.
Qualité bëre.
Déggoo li ma la wax, Yàlla mooy mën na ñëw ak ndogalam.
Qualité bëre yi.
Maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex, maa ko fit, maa ko gën a xotteeku fuuf ci biir géew.
Léegi ban avantage la Siteu am?
Amul ci benn, amul dara ci combat bi. Amul ci dara lu dul ñëw tuus tuus mu neex, bégal supporter am, dugg ci géew bi 19 heures, 19 heures 30 ma dëpp ko mu dem ñibbi.
19h30.
Bu arbitre sifflé, comme que CNG ne nañ 19 heures 30 la ñuy sifflé grand combat bi. Na ñëw 17 heures wala mu ñëw 16 heures, yor ambiance bi ba 19 heures pile, 19 heures et demi mu dugg ci géew bi ma dëpp ko. 19 heures 5 ma ñibbi si parcelle.
Lan ngay wax promoteur?
Waaw, di ko lancé waat appel bu baax, di lancé waat appel ñëpp, di nuyu fi ma waroon njëkkee mooy suma yaay, di ko ñaanal gudd fan, wér ak wérle, di ko ñaanal suma yaay bopp yi, ku ci mel ni madame Lo ñu naan ko Ngone Fall, ku ci mel ni suma yaay Ndey Jongu, di leen nuyu parce que ñooñu sumay maman la ñoo xam ne dañ ma bëgg ba ma xam ne dañ maa bëgg. Di nuyu suma soxna bu baax a baax a baax a baax, di nuyu suma njaboot bu baax, di nuyu suma famille ñëpp. Du ma tudd tur nag, mais maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di jël nuyoo bi di ko teg ci suma famille yaay, di ko teg ci suma taaw, sama taaw famille yaay muy tonton Yamar, mu àggaleel ma ko ci ñëpp. Ci suma côté papa ma koy teg ci suñu xalifa Xaadim Samb, mu àggaleel ma ko ñëpp, parce que ñun dañuy doom joo xam ne doom ju famille bëgg lañ, muy suma côté yaay, muy suma côté papa. Moo tax munu ma toog te du ma leen gërëm, du ma leen sant. Doom dal doom laa joo xam ne ay waajuram dañ ma jox cër, samay waajur. Kon loolu du ma ko sante kenn ku dul Yàlla sunu borom, parce que mooy jagleel nit ki lu nekk. Tey jii doom bu demee ba ay waajuram ruus ko jox ko cër, Yàlla sunu borom la, moo ma yaree noonu, moo ma sàmmee noonu. Kon yar boobu, Yàlla bu mu deñ, Yàlla na kon ne di leen wax ni tamit buñ ñëwee signature, ni ñuy ñëwee signature ak ni ñuy Serigne Ndiaye mi toog këram bokkul, parce que bee dafa am ku ñu àndal. Kooku mooy suñu honneur, mooy suñu lépp, mooy suñu titre, mooy suñu porte drapeau. Man, pour man, sama drapeau man Modou Lo la, couleur Modou Lo la. À part le drapeau vert, jaune, rouge et l'étoile au milieu, je me dis drapeau beneen bu ma amaat, porte drapeau bu ma amaat mooy Modou Lo. Ku am sa leneen na nga ko téye, ku am leneen wala beneen mbër booy faral na nga ko téye. Ñun Modou Lo point, doy nañu sëkk. Waaw, lu mu nekk ñu ngi ci, lu mu nekkul ñu ngi ci. Di nuyu suma frère Boole Jong, di nuyu suma frère tam bi nekk Maroc, Abou Sakho. Di ñaanal ñëpp jàmm, dina Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. Di wax tamit comme terrain bi ñu toog nii, benn jeune la boo xam ne fii la juddoo, fii la yaroo. Fatma Dia, su ma sañoon nga jëlaale lii, dafa ñëw investir fii terrain bi, defaraale classe yëpp. Gis nga carrelé classe yi, peinture classe yi, gisoo ñu ngi koy réfectionné ci kaw. Tey jii xaalisam boobu noonu mu investir fii, dama jàpp ni defal na ko unité 10 bi yëpp. Def ko bu ko neexoon dem jël kër xaalisam tabax ci këram, mais dafa ñëw investir lii pour jeunes yi di ci gis seen bopp. Ba pare mu nekk en partenariat ak école bi. Xoolal école bi, classe yi, boo fi ñëwee un an ci ginnaaw doo fi ñemee toog. Tey jii bu la neexee mun nga fi fanaan, daanaka néeg la. Defaraat toilette yi, di lancer appel tamit bépp jeune boo xam ne rek Yàlla may na la sutura, may la xéwal, nga dëkk ci quartier, nga commencé liggéey sa quartier, parce que bonne veillance ak bonne volonté yi nekk ci quartier yi, dara dàqul nga jël sa xaalis nga investir ko sa quartier pour jeunes yi réussir liggéey. Tey jii xoolal li mu def ni entreprise la, daanaka mën naa la wax ay 10 personnes a ngi fiy liggéey. Ku ci nekk weer bu dee da ngay dem mu fay la, nga yóbbu sa kër dépense ko. Di ko wax gars yi, di lancer appel nañ ñëw Momo Food la, mu ngi unité 10 école D. Di ci woo ñëpp, di nuyu ñëpp. Wax ji nag ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax. Lépp lu ci jub ñu xam ne suñu borom la, lépp lu ci dëng ñu xam ne si ñun la. Bëgg ñu ameel kenn àq, di baaluwaat ñëpp, parce que Fatma Dia ñi ñu bëgg dafa bëri. Ñun suñ demee Touba da nga fa lañ bokk, mais da nga naan ñooñu bëgg. Ñu dem Tivaouane da nga naan déedéet, fii la ñu gën a bokk. Ñu dem Ndiassane nga ne déedéet, ñu dem Kaolack nga ne déedéet. Kon di dugg kër kilifa diine yëpp, di nuyu ñëpp, kilifa aada yeeg waa jàngu beeg yëpp, bàyyiwuñ kenn daal, di nuyu ñëpp, di jox rendez-vous incha Allah le 24. Boo leen ñëwee ma linjaa tarkindaa bi ci biir géew bi, amul wax sax, dama koy linjaa, force la loolu. Bu taxawee ma linjaa ko dem sama yoon.
Amoon mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu dalaloon ki nga xamante ne mooy Serigne Ndiaye bu Rock Énergie, Serigne Ndiaye bu Modou Lo. Di ko jaajëfalaat bu baax a baax ndax temps yombul, mais di jaajëfalal ki nga xamante ne moom mooy sama caméraman muy Khalil, di béggewaat beneen Khalil, Khalil cadreur ko ni ma ko waxee, Khalil reporter, di ziaraat ki nga xamante ne moom mooy Fallou Ndiaye, notre PDG. Mais Khalil, kon ni ma ko waxee woon sànq rek, di ziar nag. Ah, tey nag damay dugg Paris, kon ni ma waxee rek, da ngeen damaa mën a jël, mais garaawul waa Paris, ndax Paris kon ni ma amee fii kër foofu laa noonu laa amee foofu kër. Mais nag dama ci nuyu bu baax a baax ki nga xamante ni moom mooy Khady. Khady, ñu dañoo bokk lu ñu mënul séddoo, muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy bu daatu Moustarchidine wa Moustarchidaty. Ko ni ma koy waxee rek, mu nekk koo xamante ni suñu fierté la, moo nekk suñu lépp, macha Allah. Khady, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Paris, di ci nuyu ki nga xamante ne mooy Cheikh, suñu grand frère, mu nekk nit ku baax koo xamante ni wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci moom, chéri Fama. Di nuyu nag waa Paris yëpp, di leen wax waa Paris nañ ñu xaar. En tout cas ñooñu daal ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax a baax a baax. Di la wax nag Khady, yow sama biir xol laa ci laa la def, yow barke yonente bi, yow bëgg naa la pare, ndama laa bëgg bëgg bi ma tay ak ma tayul. Waa Paris dama fa am kër. En tout cas maa ngi leen ziyaaraat bu wér, di wax kontaan naa ci xam nga ci connaissance bi, kontaan naa ci conseil yi, ci ñaan yi, di wax rek lépp leen ñu ñaanal, Yàlla nañ ko Yàlla boole ci barke yonente bi. Khady, sama biir xol laa la def, chéri kooku noonu damay ñëwaat magu Cheikh, chéri Fama, kontaan naa ci yow. Su ma juumul suñ chéri bi mooy Jean, tur bi laay fàtte, mais Khady dinaa ñëw maa ngi yow ba Paris, damay ñëw Paris te ni laa koy defee interview ma def maa Khady la rek, borom Paris, incha Allah, kontaan ci yow.
Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop too tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey, Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production.